Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee, n'oubliez pas de vous abonner, partager, aimer vidéo bi. Mu ngi noonu, like ko, partager, commentaire, dina tax contenu bi di gën a yaatu ba ñu bare bari di si mën a jot. Li gën a fës si weekend bi ba léegi dañ siy des, ndax dafa mel ni am na ay mbir yu si bees, ndax ku si mel ni Fadilou Keita dégg ngeen li mu wax, waaye tamit ku si mel ni Cheikh Thioro Mbacké am na lu mu wax moom it aussi dinañ si ñëw. Waaye mbirum justice, kii di Ousmane Diagne nga xam ne ñu bari joxoñ nañ ko baaraam ne ko nag lu ni mel da see war a dugal loxoom, ndax kat kii di Badara Gadiaga ma ngay bëgg a ëppal. Di leen si ñëw. Pape Cheikh Diallo nga xam ne TFM goog la nekkoon, yëkkati woon na ay kàddu jamono bi nga xam ne invité woon nañu Badara Gadiaga ak kii di Amadou Ba. Moom Pape Cheikh Diallo mu mel ni dafa am lu mu waxoon, te la mu waxoon boo xoolee kii di Badara Gadiaga nekkul foofu. Ki ñuy wooye chroniqueur mooy kan? Moom Pape Cheikh Diallo am na lu mu si waxoon, dinañ ko teewlu. Ginnaaw bi nag ñu daal si ñëw ak ay jàngat yu ama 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 amam solo. Taxawaay bi Badara Gadiaga di taxawee jamono bi, ana lan moom la si justice war a def?
Ay chroniqueur lañu. Ka doon jaay gerte sama buntu kër, léegi maa ngi koy gis ci site chroniqueur. Donc j'ai envie de savoir ndax daa am école bu ñu leen di jàngalee, wala da ngay jóg rek jàll ci ñaari chaîne YouTube ñu ne la chroniqueur nga. Uy jàngkat bële moom yoo lii yoon la may wax. Xam nga normalement looy jàng la nga nekk un vrai journaliste, mais xam nga fii Sénégal kenn jàngatul yooyu, parce que man li ma xam te jàng ko, dañu ne balaa ngay nekk chroniqueur da ngay nekk journaliste d'abord, balaa ngay nekk journaliste da ngay jàng d'abord, balaa ngay jàng d'abord da ngay nekk primaire, jóge primaire secondaire, pare dem def bac, dem université, dem fu mel ni CESTI, jàng fa pendant des années, daal di tànn journaliste économie, sport, culture, rajo, télé, muy jàng bu soori, nga def ci temps bu bëri ak xaalis bu bëri. Après nag boo génnee nga commencé liggéey. Boo liggéeyee benn année, ñaari année, ñetti année ba 10 années, à partir de 10 années yooyu mën nga génn nekk chroniqueur, di def ay édito et tout ça. Mais man ñi ma gis, yow kii jaay caaf laa ne la laa leen ne expérience su caaf am na ko, chroniqueur lañ koy invité ci plateau yi. Donc j'ai envie de savoir ndax fii Sénégal baatu chroniqueur dafa xew mook baatu journaliste. Maa Ablaye ring laa itam bii la yore fan yi naan journaliste la, xew bu ne mu taxaw fa di faqatal invité yi. Kenn bëggatul dem sax ngénteeg mariage ak réception, ndax xoola da ngay gaare rek ñu doon fukk. Pape Cheikh, sa digganteeg Viviane nag, ah waa léegi yow Aziz Ndiaye lu sa xalaat? Te dañ lay laaj yoo xamante ni ça n'a rien à voir ak ci li nga ñëw, mais yow lii est-ce que jàmm la?
Badara Gadiaga nga moom, Badara Gadiaga moom naa la xamal leen yow mbokk, sàcc bu dul raw jëru yàq nelaw. Badara Gadiaga sàcc bu dul raw la, du yàq nelaw, jëru yàq nelaw de, nan tëdd nelaw yaandoor, ndax moom dossier ba ngi fi. Badara Gadiaga moom na leer ni moom gaa yi dañ koy sakkanal rek, waaye moom moo la plan ci ñi teel a jëf ci mbiram ci la bokk. Waaw, parce que ni ko Amadou Ba waxee rek, yow kon xam ne amoo xam-xam. Badara Gadiaga ban xam-xam la am? Ban Badara Gadiaga koy déglu, bu fekkee maanaam, bu fekkee tamit maanaam day défendre comme ñee, comme waa opposition bi, comme ñoom lay défendre, kon de waa opposition bi waaye dinañ de. Badara Gadiaga mii bu dee moom donga du am idée bu éliminé boo nga xam ne mën naa dimbali ñi. Waaw, waaye dama la mën a xamal moom, ah war na ko teg ci àndam de. Badara Gadiaga mii xamadina, ah ma rek lu ne lay wax lu ko neex. Ah non, ay yàkkataan non, man xamadi goo nga xam ni man vraiment comme ni nga ko waxee noonu, maanaam kii lan la ci justice di xaar, procureur la ci xaar. Neexul ba neexul nag, mais gis nga suñ justice yi, gis nga suñ juge yi fi nekk, procureur yi fi nekk nii, lé ah sëñ bi war nañoo taxaw di xoolaat seen i mbir de. Suñ procureur yi, suñ juge yi fi nekk nii war nañoo taxawaat xool seen i mbir, parce que am réew li fi nekk ci yoon, yoon dafa war a amal doole état, yoon dafa war a may doole état. Waaw, yoon dafa war a may doole état. Yoon yow bu may yow bu ko yoon maanaam bu mayul doole état, président beeg ñi fi nekk bu leen mayul doole, Kon daanaka ne ñun président bi ak premier ministre, ñun citoyen yi rek ñooy am, ñun simple citoyen yi rek, ni ko kii doon waxee, ñun simple citoyen yi rek ñooy am di. Su fekkee juge ak procureur yi soutenir ñu leen, taxawoon ni ñu war a taxawee, kon ñooy yem rek, ñun ak ñoom ñooy yem rek. Kon turu président ak premier ministre rek, ndax fi mu toll nii yow gisoon nañ fi yow ca campagne ba, quartier Ousmane Sonko, gars yi baraake foon ko, toj ci seeni oto, damm ci Malick Gakou. Ba léegi nii loolu ba léegi dëgg kenn ku tudd te nga nekk ci pouvoir bi, damm Malick Gakou, toj say oto. Ba léegi nii loolu, ba léegi justice, ba léegi nii loolu noonu, ba léegi nii fàtte ko, kenn ko ci lenn. Waaye non, suñ justice bii nii war nañ ci xoolaat, war nañ ko xoolaat de. Man dossier boobu man du ma fàtte benn dossier ba depuis ban sosoo ba léegi amul lu ma fàtte ci dossier yi, amul dossier bu ma fàtte. Na leen leer ne amul dossier bu ma fàtte, amul si kenn ko nga xam ne luubal nga suñu milliard fii ci Sénégal laa la te xamuma la. Waaw, kon man justice bii tamit war nañoo xoolaat ay mbiram. Waaw, parce que ni ma ko waxee affaire Malick Gakou boobu ba léegi nii sànq soo bi ca ngoon bana ba léegi nii kenn déggatu. Mais loolu ba léegi gisoo ci benn xalaat foofu la loolu. Waaw, Malick Gakou tey loolu buñ ko doon ci bopp nag, tey heure bi boppam di am problème nag, kon fan la koy waxee?
Waxi Badara Gadiaga, xam nga li njëkkoon na koo def. Tey kii ngi ñëw mi ñoom ñoo ngi ko dalal, ñoom ñaar ñooy wax ci plateau bi. Ba pare gars yi seetaan leen fi mu toll nii, may leen ëffal leen. Ñoom ñaar kay nañ coow seen coow en tant que ñoom ñu jàkkaarloo ci plateau bi. Lan ma ci yoonu Sonko? Man ba léegi man affaire boobu moo ma jaaxal. Ba pare fi mu toll nii justice bi nga xam ne carrément ñoom la ci taqal nii ne ñoom ñoo wax lii. Ba pare justice bi fi mu toll nii tamit di seetaan, procureur di seetaan, ministre de la justice di seetaan. Jamono jii ñu toll nii kenn waxu ci kenn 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 kenn. Man Ousmane Sonko, barki Serigne Touba, man dama ko yërëm, billaay wallaay. Xam nga nit moom dana bala ngaa yërëm kenn yërëmal sa bopp, waaye man billaay wallaay dama ko yërëm, billaay wallaay. Ousmane Sonko kenn képp moo ko dëgg la, patriote bëgg nañ ko de, waaye barke borom xel comme laa la waatal, Ousmane Sonko yaayam rek ko bëgg. Loolu gars yi naan marchand ambulant, yaayam képp ko bëgg, waaye Ousmane Sonko yaayam rek ko bëgg, billaay wallaay taalaay. Non, damaa xam ne kenn défendre lu ko, patriote yi dëgg la de, tane nañ de, waaye boo gisee ma naan kenn défendre ko mooy réew mi kenn yi nga xam ne carrément ñoo war a défendre fi mu toll nii président ak ministre, premier ministre bi, amul kenn ko xamee ne bu may xoolaat koo xam ne défendre na premier ministre bi. Damaa xam ne Badara Gadiaga lii muy wax ni fan la ko teg ak ban justice moo génne loolu, ci ban PV lañ ko signé. Waxam ju rëy ji mu wax ba pare nit ñi di ko bàyyi fi mu toll nii muy gën di wax. Waxatuma la Youssou Ndour mi nga xam ne moom télé bi. Mais gars yi war na Serigne Touba laa la waatal, sama xol neexul quoi.
Waaw, man de saa yi ñoo xalaat de. Gis nga justice bi, gis nga li ma la mën a xamal mooy suñ juge yi ak suñ procureur yi, sëñ bi nan bàyyi seen layam layam ji. Saa yi justice bi kii bi liggéeyam de, nan bàyyi seen layam layam ji. Gis nga ko waxul lii wax la ca des, wax des koy yërëm. Gis nga wax dëgg Yàlla, Ousmane, président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, wax dëgg Yàlla wa amel nañ leen njukkal, wax dëgg Yàlla, ndax ñun lu ne daj nañ ko ngir ñoom pour ñu nekk ci pouvoir bi, dégg nga, ngir bëgg a redresser justice bi pour mu jub xocc. Xam nga ñoom loolu lañ doon ñaan, loolu lañ doon bëgg. Waaye nag justice bi dafa redressé, dafa jub xocc di, parce que ñàkk a jub xocc gi mooy yow lu tànk en tant que yow premier ministre, en tant que président, ngay toog ci plateau di leen ñàkk lu leen neex, di leen sosal, di sosal justice. Ñoom ñu ne cal, kenn amu ci, maanaam déggoo ci procureur addu ci, déggoo kenn addu ci. Ah non, mais premier ministre président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye, wax dëgg Yàlla, war nañ leen yërëm de. Ni nga ko waxee ni war nañ leen yërëm lool lool lool, war nañ leen yërëm. Sonn nan de, sonn nan. Man li may wax rek, si gis nga justice bii nga gis nii, li ma la mën a xamal mooy il faut ñu taxaw ci xoolaat ko. Gis nga jubal jubal jub jubal jub jubanti bii nga gis nii, gis nga justice bii nga gis nii, war nañ ko xoolaat de. Jubal jub jubanti boobu noonu daa war a dugg ci justice bi, daa war a dugg ci biir de. Justice bu jub bu indépendant la bëggoon, mais indépendant wul. Lu tax indépendant wul? Yow mënoo nekk ci pouvoir ba pare nga naan saa yow ngay yow ñu lay Saagaak di la xas, toog ci plateau yi, lu ne ñu la koy yegg, ah, ak maanaam yow boo dugalee benn mbir nga dem ci ñaan ñu xañ la ko, ah, yooyu nañ koo seetaat. Am na nga xam ne caaxaan baaxut, ci caaxaan képp la nekk nag. Man nag moom meruma quoi, mais ni laa mën a waxee, man meruma de, man moom meruma, ni laa mën a waxee, mais li ñu def nii ci caaxaan képp la nekk. Parce que yow président ak premier ministre mun na cim réew, dégg nga, lu ne ñu leen koy wax, ñu maanaam yow président njiitu réew ki jiite ñëpp, ah, jël chef gouvernement am lu premier ministre am teg, ñooñu mu lay neex mu lay naqari ñoo la jiite, kon ñooñu da leen war a respecté, dégg nga. Boo d'accord ci ñoom, la ngay ñàkk d'accord ci ñoom mooy nga indi idée: ceeb bi kat dafa war a def nii, diwlin bi dafa def na nii, saabu bi def na nii, suukar si def na nii, indi waaw courant bi lii nan wàññi lii, nangam nangam, idée yooyu noonu. Réew mi bu ñu defee lii nii, économie nii nii looy doxal, waaw loolu d'accord, loolu d'accord, idée boobu noonu d'accord, ku ne bëgg na ko. Mais yow idée ba nga xam ne yow maanaam yow da ngay toog ci plateau di xas premier ministre ba ak président ba lu ne nga di ko yekk, ah waaye loolu nguurug Macky Sall kenn ñeme ko ñeme noo ko fa def. Waaye caaxaan baaxut, ñi ci caaxaan képp la nekk nag laa la wax. Man moom meruma quoi, mais noonu laa mën a waxee.